Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Barkeb Sëriñ Bamba. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk la Jiili Abdul Xaadir Njuub, fas yéene fàttalente ak mbokki jullit yi ci jaamu Yàlla gu am solo gu ñuy def ci mujjantalu koor, ñu naan ko muurum koor. Ab àtteem, kan lay war, ci lan lañ koy génne, nan lay toll ak yenn leeral yi, incha Allah. Xadis bi daf ñuy wax ni muurum koor day ñëw ngir laabal kooru ki woor ci yenn rëcc yi ak yenn neen yi nga xamante ni mën na koo bañ a sax yëg, waaye it ak ñeewant la ak ndimbal ci ki ñàkk, ndax day waral bisub kori gi, incha Allah, mu am lu mu xéewloo, maanaam mu am lu mu feetoo ni ko jullit ñépp di defee, ndax bis boobu bisu feet la ci jullit ñépp. Ab àtteem nag ci mazhabu Maalik bi ñu waxee, dañ naan lu war la moom muurum koor. Lu war mooy loo xamante ni kum xas gàlle ci saw loos, faaw nga def ko, du la wàcc. Boo ko defut it day mel ne bor bu nekk ci yow. Am na nag ñu ne sunna la. Wax googu am ñu wax sunna, looloo tax képp ku weddi ne dafa war waaye nangu nga ne ci sariya la bokk, duñ ne la ab yéefar ga, ndax dañ naan am nañu wax sunna la. Waaye nag képp ku wax ne bokkul ci sariya, kooku ab yéefar lañ koy jàppee. Kon mën nañoo jàpp ne lu war la, waaye nag kan lay war? Ki mu war mooy ab jullit bu ko man. Képp kuy ab jullit te man ko, war na la. Am na ñoo xam ne nag ay jullit lañ, waaye amaguñ am amu génne ko. Kooku moom daa am ñum war ñu génneel leen ko. Loolu daanoon ko leeral ci kanam, incha Allah. Wax nañu Ibnu Umar nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa farataal muurum koor ci bépp jullit. Kon loolu day dëggal di dëgëral liñ ne bépp jullit bu am kàttan, maanaam bu ko man, yaa koy war a génne. Moom nag ñi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaay gi. Képp kum xas war nag, yaa ko war a génne ba noppi nag yaa koy génneel képp koo xamante ni ab dundam ci yow la war, yaa ko war a dundal, muy sa ñaari waajur bu ñu amul, sa waajuru góor ak waajuru jigéen amuñu te nga am ko, yaa leen ko war a génneel ndax yaa leen war a dundal. Sa soxna moom am naag amut, yaa ko war a dundal, kon yaa koy génneel murum koor. Sa doom yu góor yaa leen di dundal, kon yaa leen di génneel muurum koor. Yaa leen koy génneel ba kere ñuy màgg nag majeur. Buñ majeuree te ñaar yii am, bu boobaa wàcc na la, muy majeur nañ, am nañ xel ba noppi, dara jotu leen, mën nañoo liggéey. Boobaa muurum koor wàcc na ndax ñooy dundal seen bopp. Waaye nag bu fekkee ne majeur nañ waaye amuñum xel, Yàlla daa jël ci ñoom xel, wala am nañ xel waaye seeni cër mënta liggéey, kon boobaa yaa leen di dundal, yaa leen di génneel muurum koor. Say doomu jigéen it yaa leen di génneel muurum koor ndax yaa leen di dundal li feek amuñu borom kër. Buñ amee borom kër ba borom kër ba ànd ak ñoom, maanaam wéet ak ñoom, bu boobaa dund ba wàcc na la, borom kër gaa koy def. Wala borom kër ba wéetut ak ñoom, waaye nag kenn terewu ko, ci coobareem la, kon boobaa moo koy génneel muurum koor. Kon daal say waajur yaa leen di génneel muurum koor buñ amut, ak sa soxna ak say doom li fekk àgguñu fi ñu wax. Liñ doon leeral léegi ne muurum koor dana war ab jullit te fekk mënta génn, waaye am na kuñ koy gàll nekk génneel ko ko, fii lañ koy waxee, te mooy doom ji ñu la waxoon. Mën naa nekk doom ci ndaw joo xamante ni masalan ci 5 at lay toll, ab jullit la waaye yor xaalis bu mu génnee, bu mën a jënde joxe muurum koor. Boobaa ki koy dundal moo koy génneel. Ci lan lañuy génne muurum koor? Muurum koor ñi ngi koy génnee ci li ëpp ca la waa réew ma di dunde, li ëpp ca la waa réew ma di dunde. Fa nga nekk la ëpp lañuy dunde ci xeet yi nga xamante ni lim nañ ko. Liñ ciy jël fii ñu toll mooy lu mel ne ceeb.
Ceeb mën nañ cee génn muurum koor ndax mooy ëpp li ñuy dunde fii ñu nekk ci lañu xam. Kon bu boobaa ci lañuy génne muurum koor. Nan lay toll nag? Bopp bu ci nekk, maanaam nit ku nekk, 2 kilo ak genn waa libar baax na. Am nañu wax 3, am nañu wax 2, am nañu wax 2 ak libar, waaye 2 kilo yi ak genn waa libar daal diggu doomu na ku ko génne baax na incha allah. Kon bu fekkee ne Yàlla daa dogal nga koy génne te fekk am nga soxna, am ñaari doom, am ñoo xam yaa leen war a dundal, boobaa da ngay génneel sa bopp 2 kilo genn waa libar, nattaan 2 kilo genn waa libar pour sa soxna, nattaan 2 kilo genn waa libar pour kaneen koo ko war a génneel ba keroog muy mat. Kon bopp bu nekk da nga koy génneel 2 kilo ak genn waa libar. Boo koy génne nag, bul xool façon ceeb bi gën a yées, bi gën a bari tànn, bi gën a yées njëg nga génn ko ci, déedéet. Xoolal ba gën wala ba nekk ci digg ba. Noonu la ñuy jaamoo Yàlla, ci noonu lañ koy génne incha allah. Am na nag ci borom xam-xam yi ñuy wax ne mënees na koo génne ci xayma, maanaam 2 kilo genn waa libar ci ceeb bu diggu doom wala ba gën, ñaata lay jar ci xaalis, nga ne nangam, nga génne nangam boobu ci xaalis joxe ko, nga génne nangam boobu ci xaalis. Bopp bu nekk nga génneel ko njëgu 2 kilo ak genn waa libar. Am na ci borom xam-xam yi ñuy wax loolu. Waaye liñ lay attele ñaar yooyu pour nga xam ko, bu fekkee ne danga koo génnee ci ceeb bi muy natt ko, natt 2 kilo genn waa libar génne ko muy ceeb nga joxe ko. Boo defee loolu def nga loo xamante ni ñépp dëppoo nañ ci ne li nga def baax na, muurum koor la. Bu fekkee nag dangaa génne xayma gi, muy dangaa génne njëg li joxe ko, boobaa def nga loo xamante ni yenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne baax na, ñenn ñi nee nañ d'accord ci. Kon boobaa def nga luñ wute. Loolu nag yaay seet loola ci doyee nga def ko. Ban waxtu lay war? Lañ naan la muurum koor fi mu toll ni war na. Muurum koor mi ngi ware ci bis bi mujj ci weeru koor bu jant ba soo. Bis bi mujj ci weeru koor bu jant bi soo, muurum koor war na. Loolu nag li tax mu jar a xam mooy buñ nee tey la séentu bu njëkk, timis jot nga julli timis ba noppi ba toog ay gee doog a dégg ñu ne la weer yi feeñ na. Boobaa bul jàpp ne gee gii nga toogee ñu ne la weer yi feeñ na ci la muurum koor jote, déedéet, ba jant ba soo la muurum koor jotoon. Kon boobaa ku judd ci takkusaan gi jàpp 6 heures gi, kon boobaa xamal ne kooka danga koy génne wàlle muurum koor. Waaye ki judd ci waxtu gee woowu nga toll nag te fekk ca timis ja la jant bi soon, nga ndég ba gee jot nga doog a dégg ñu ne la weeri feeñ na, kooku doo ko génneel muurum koor, ndax bi muy judd fekk na war na ba noppi. Safaanu judd bi muy génn àdduna, ki Yàlla dogal mu génn àdduna avant jant bi di so, kooku duñ ko génneel muurum koor. Waaye ki génn àdduna ginnaaw bi jant bi soo, masalan ay boori gee mu génn ko àdduna, waxtu yu mu génn àdduna nga dégg ñu ne la ca timis kat kon weeri feeñ na, kon ca timis boobaa ginnaaw fekk na ko fi, kon kooku dañ koy génne wale muurum koor. Loolu moo tax xam waxtu woowu mu jara bàyyi xel. Kon gis na muurum koor ba ci gone gi juddu takkusaan sax timis jot weeri feeñ, gone googu dañ koy génne wale muurum koor. Loolu nag lu jara xam la, lu jara bàyyi xel la. Ki nga takkoon tamit ci takkusaan si timis jot muurum jant bi so ci bis mujj bi ci koor, kooku danga koy génneel muurum koor yow borom këram, bu fekkee ne sart yi ñu waxoon léegi ci ginnaaw jot na ci am. Waxtu yi nga xamante ni nag ci lañ koy bëgg, ci lañ koy génne, muy ginnaaw bu waree rek. Kon ginnaaw boo xamante ni yëg nga ne weer yi feeñ na rek, mën ngaa génne muurum koor, mën koo daal di joxe. Bëgg nañ nag bala ngaa julli ji nga joxe ko. Bëgg nañ loo yeex yeex moom bala ngaa julli julli ka ayit, julli kori gi bala nga koo def nga joxe muurum koor mi, nga génne ko jox ko seeni borom. Ndax boo ko deful ba julli ji ba ñëw, boobaa du tax mu wàcc la, te nee nañ la nga joxe ab saraxe rek lañ koy jàpp, maanaam tuyaaba ja dana wàññi ko daal.
Dagan na nag, maanaam dagan na ci mazhab Malik bi nekk nga génne muurum koor ñaari bis wala benn bis avant korité. Masalan ñu ne la tey la séentu bu njëkk, nga xëy suba teel, ñi nga war a génneel ñépp nga nattal leen ku nekk 2 kilo ak genn waa libar, dal di koy génne jox ko ña ko moom te jant sax soogut. Bu jant soo ñu ne la weeri feeñ na, kon jiital nga ko benn bis. Bu jant soo ñu ne la weeri feeñut, kon da ngay mottali 30 fan, jiital nga ko ñaari bis avant kori. Loolu dagan na, mën naa nekk, te boo ko seetloo sax mooy li gën a jàppandal sax ca fam jëm, ndax lu mu ci soppaxndiku mën koo def balaa bisu korite gi. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Muurum koor nag boo ko génnee pare, kan nga koy jox? Kiñ koy jox mooy ku ñàkk, faqiir wala miskin, ki ko ajewoo, kooku rek lañ koy jox. Bu la neexee nag mën ngaa jël muurum koor waa kër gépp nga jox ko kenn nit. Bu la neexee it mën ngaa jël muurum koorum kenn nit séddale ko ay faqiir. Masalan yow génn nga 2 kilo genn waa libar, nga xaaj ko ci digg bi jox ko ñaari faqiir. Wala génneel nga lu mat juróomi nit nga jox ko kenn nit. Loo ci def baax na, waaye jox ko ña ko moom rek. Bu ko defee ñeenti mbir a ngi nii yuñ bëgg a leeral ngir daaneele ko. Bi ci njëkk mooy muurum koor, waxoon nañ la ne yaa koy génne, génneel ko ku ab dundam war la. Waaye ki nga xam ne ab dundam warul la nag te yaa koy dundal wala man nga ko, bu la neexee nga génneel ko ko, wàññiwul dara, lu rafet la rek. Mel na sa doomi bàjjan ji nekk ci kër gi wala sa soxna mag si fi nekk, ñooñu dundal leen waru la, waaye boo leen ko génneelee bañ yëg ne génneel nga leen ko, baax na, loolu baax na, teewul ñoom itam am nañ muurum koor. Waaye nag yow boo ko génneelee ñi la sa bopp ak ñi la war rek, boo ko génneelut ñooñu tamit yow def nga la la war yow, ndax ñooñu ab dundam wala seenu dund waru la. Waaye nag boo leen ko mënee génnewaaleel ngir ni dëkk bi ak maanaam ngir ni dundin gi di demee, te mooy di dundal ñépp di def te Yàlla rek tax, loolu baax na, wàññiwul dara. Ñaareelu leeral bi mooy képp koo xamante ni jamono yi ñuy wax muy bis bi mujj ci weeru koor bi jant di so, fekk na nga man muurum koor, joxe woo ko, joxe woo ko ba julli ji ba ñëw ba jant ba socca bisub iid nga lànk bañ koo joxe, du tax mu wàcc la. Même boo demoon ba teg ci ay bis ay weer nga ñàkk it, du tax mu wàcc la, dañ naan la danga ko fay. Kon foo ko mënee rek demal defi ko. Ñetteelu mbir mi ci li ñu leeral mooy ki nga xamante ni Yàlla daa dogal mu ñàkkoon, maanaam amul, waaye nag nit ñi jox nañ koo jox a jox ba bisu iid moom am na, mujj na am ci loo xam ne mën na koo dunde ci guddi gi, man koo dunde ci bisu iid gi, def ci liñ ci bëgg a def, ba mu des la ca des, sopp nañ mu génn ci muurum koor bu fekkee mën naa nekk. Waaye nag bu ko defut it wàññiwul dara, ndax dañ ko sopp ci moom rek. Bi ci mujj te ñeenteel bi ci te ñuy leeral mooy ki nga xamante ni muurum koor bi muy war mënu ko, waaye jàpp na ne bu lebee am na ku ko lebal mu joxe muurum koor, te jàpp na ni dana ko mën a fay balaa yàgg dara, dana ko am, dana ko mën a fay. Kon kooku mën naa leb joxe muurum koor. Am na sax ñu ne dafa war ci moom, waaye daal ginnaaw leb dong nag moom mën nañoo jàpp ne warut. Bu defut tamit amul jafe-jafe ndax mënu ko, waaye ginnaaw yaakaar na ne war naa mën a fay, kon mën naa leb def ko, bu ko defee am ci lu baax ni ko ñëpp amee. Waaye nag bu fekkee ne jàpp na ne moom bu lebee du ko mën a fay wala wóoru ko, amu ci njort lu dëgër, kon boobaa moom du ci lebante, day toog jàpp ci Yàlla xam ne moom mënut. Kon daal muurum koor lu jara bàyyi xel la, lu jara fonk la. Saa yu ñu wooree ba koor gi jeex rekk, waaye nañ ciy taxaw di ko def. Du dara du loo xamante ni lu diis la ci ku ko Yàlla man loo. Nañ ci farlu bu baax ak jaamu Yàlla goo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jotli, mu nekk loo xamante ni lu war la ci ñun. Saa yi ñu wooree ba wari, ñu jëlne ko, ñu génne ko, jox ko ñi ko yeyoo. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, taxaw ci. Yàlla nañu Yàlla nangul sunu koor, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, Ñu yàgg ko fekk at yu bari te Yàlla def xéewal ak teraanga ak jàmm ci réewi jullit yépp, def ko ci àdduna bi, musal ñu ci mboolem luy lore. Alhamdulillah. Képp ku dégg lii te jariñu ci, ñu ngi ñaan nga ñaanal ki ko doon def ak mboolem kuy jullit. Suñ Borom defal ñu ak nangu, def ñu ñuy dëgg dëgg jullit, sax ci njub, faatu ci Yàlla boole ñu ak alayhi salaatu wasalaam ëllëg ci aljana ak ñi baax ñi. Te suñu Borom defal ñu fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ànd ak jaamu Yàlla ak xéewal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Alhamdulillah.